Waaw, xam nga
Bi mu bëree Gris 2
Mais xëy na moom
Xam nga, waaw.
2019 la.
Modou xëy na Reug Reug foofu la ko teg.
xam nga 2019.
Dama jàpp Reug Reug endurance bi mu am si mappat yi, xëy na foofu la teg pour
2019 la gëj a bëre.
Xaaral mu daan, waaw.
défier ki nga xam ne mooy Modou. Moo tax mu ne ko si 10 combats mën nañu ñoo def 10 combats. Xëy na endurance boobu mu amoon si mappat yi mooy continuer si yaram bi, jàpp ne xëy na Modou amul endurance boobu. Moo tax may la si endurance mappat bi xëy na moo ko topp, moo tax mu défier ki nga xam ne mooy Modou pour
Te Lamine,
Mais nag
10 combats.
ma yokkal ma yokkal la leen.
temps yi muy yer ay lex ah.
Kan?
Reug Reug moo gën
Rek.
Baa dafa am lex moom.
a Reug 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 moo gën a neex a daan ko Franc jamono jii nii.
Ah, loolu foog ñu wax ci de.
Jamono ji,
Am na forme moom de.
Reug Reug moo gën a neex a daan ko Franc.
waaw.
Franc dafa nekk ci boppam ci bëri. Man Reug Reug gis naa mbër yéene ko, gis naa mbër mbotti ko, gis naa mbër fàqat ko, gis naa mbër daane ko façon bu ne. Reug Reug bi ko maamu njongoloor di daan Fatick boobu, concours douane laa def si fii nii, def épreuve physique ba pare di ñibbi jaxaw, wàcc Fatick seetaan làmb ji si guddi si bi ko maamu njongoloor di caxabal. Reug Reug bi ko Biram bi seen di daan Fatick boobu, man ak Malick Thiandoum ma toog.
Ñoom ñëpp daan na leen. Ñooñu nga lim ñëpp daan na leen.
Waaw, noonu waaw, non, si waxtaan, maanaam si waxtaan la ñuy
Ku ko ci daan benn daan na la 10.
Eh, tey ménagère bi toogu fi de.
Ah, dara dañuy wax rek de.
comprendre
Ménagère bi toogu fi.
Non, mais Reug Reug daanu na.
pour maanaam pour vous dire, maanaam pour def pour vous dire,
Mais est-ce que Franc daanu ko sax si mappat?
Waaw.
bi ñuy takk Birame Mbissine actuellement mu ngi kër Leyti parce que ay mbokk lañ, mais boobu xamante wuñu moom peut-être comme ni nga xamante nii.
Birame fekk naa ko fa, waaw.
Grand Malick dafa ne Boucar, Reug Reug kan la war a bëreel nii? Ma taxaw nii seen biram di takk, ma ne ko ah, ki booy bi mu war a bëreel de, booy bu garaaw la, xam naa bu ko Reug Reug respecté mën na ko daal. Mu ne ma ah, ma ne ko lu leer laa la wax grand. Mu ne ma ah, Reug Reug daanu de événement la. Bi mu koy takk di ko forcer ak bi ko Birame Mbissine di mboot benn la, bi ko Bébé Diène daan fii sama kanam benn la. Mais bu ma nee Reug Reug moo gën a neex a daan ko Franc jamono ji, mooy Franc dafa nekk ci boppam.
Bébé Diène, waaw.
Du fo.
Franc c'est très rare nga gis booy trompe ko fii daan ko, parce que buy bëreek yow, même bu la mënee day di diree ko di yot ba jàpp la, te bu la jàppee du la may dara. Reug Reug nag souvent dala daan mën bëgg la jaay professionnel wala bëgg la humilier wala bëgg la daan expl.
Ah, daan ba spectaculaire. Waaw.
Loolu moo tax, parce que même bi ko Bébé Diène di daan fii nii da ko nax, il ne s'y attendait pas. Mais tey booy wax tey si cadre lutte simple dans sa manière globale, Reug Reug tey li mu def si cadre lutte simple bëriwul mbër yu ko def, wala bu amee tam bëriwul, parce que bëgg bi mu ko bëggoon la, amour bi mu si daan def la, ak aussi ñu ko daan accompagner, maanaam daaw ñu gis succès bu bëree daan.
Adrien Senghor la woon.
Tey làmb bu fu amee guddi bu ñu xam ne mën nañ bëri sax dañuy enseigner bët set bu làmb amee dañ ne, parce que booy ànd ak nit mën na la ne sàcc bu nekkee sa métier, boo robee sama téléphone bi bu mu la raw, parce que am nag ñu ne la mbër nga te nga nekk ci période bi. Xëy na loolu moo xawoon manqué mbëru bëri ay jamono. Mbëru séeréer fii boo jëwoon Adrien Senghor jël ko dimanche bi si tegu doo bëri si, da ngay ñëw sañse ñu lii nga ñëw bàkku wàcc yëgal dem ñibbi. Mais moom daawul def loolu, xëy na moom loolu moo ko mayoon avantage. Mais gëm naa daal jamono ji buñ kontakoon moom Franc Modou Lo daan ay daanante lay nekk de.
Jamaïcain.
Waaw Lamine, man nag analyse ma ci def dina xaw a uteeg gars yi tuuti gis-gis, ndax Reug Reug déglu naa ko, waaye man dama jàpp ne waxul ak Modou Lo. Wax ji li ma ci jàngat mooy Franc lay waxal.
Ñoom ñaar ñëpp la wax.
Waaw, non, waaw, xam nga nag waaw non, li ma jàngat man ci wax ji, wax ji Modou Lo taxu koo jóg, Franc lay waxal.
Wala yow sa dégg-dégg. Waaw.
Maanaam ñiy wax ne Reug Reug day daw Franc, buggul bëreeg Franc, ñoom lay tontu. Ne sax fukki Franc maa leen mën, xale bu la tooñee da nga koy jéggi, du ma bàyyi. Moom Modou Lo yëpp bu ñu bëggee nañ dajee contact. Franc lay tontu au lieu que mu yem ci Franc, mu wan Franc ne ko yow ki ñu jàpp ne mooy sa grand, mooy seen kilifa, ci moom laay jëm man.
Lamine wuyul.
Comprendre nga?
Doo ko bàyyi mu ñëw wala?
Léegi nag comme gis nga, gis naa tiktokeur yi, ñoom daam fils de Mbengeen, ñoom Aydara, ñoom Jool mi, ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu am solo ci làmb. Dagg ko di ci débat, gars yi di commentaire.
Waaw.
Ba nit lu ñëw lu nekk dafa am philosophie boo ko war a jëlee. Ba jàpp naa ne li mu wax, même bu fekkee du tooñ, dëgg la ci moom. Man Modou Lo mi ma xam, bu Reug Reug bàyyi woon ba 17 heures jot, mu fekk ko Lac Rose fële muy contact, wala Parcelle Unité 15 si géej gi, wala Malika, bu wàccee bu Reug Reug dawul, Modou Lo du daw. Loolu moom xam naa. Te comme Ndeye Kumba mu ngi wax ci mbapat, Modou man fekkee naa mu sol jasineer di bëre, maanaam moom bëre bërentu utalu ko frontière. Foo ko fekk, même bu soloon yére léegi nii, boo ko songee bëre da koy summi bëre ak yow. Fépp lay bëree. Nekkul koo xam ne am mbër mën nga bañ a dem ci mbapat te sa yaram bëre na ci. Ma
Mos naa dégg Papa Sow mu ne foo ko mën fekk ci àdduna mi ngi ak équipement jot.
foo ko mënta fekk mu ngi non, même bu soloon yére tey, xoolal, même bu soloon yére boo ñëwee song ko bëre, du ne la may ma li ma solo tax wala danga may taxal, day bëre ak yow.
Waaw, mu ngi noonu sax
Daa mbaame.
Fekkee naa du benn yoon du ñaar yoon ci yu mel noonu. Kon kooku suñ ne Reug Reug bu ne damay contact ak moom, loolu moom mooy yaakaar naa ne ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wétali.
Géej am na ndox.
Loolu nag warul nekk ay wax ju ñu sànni. Nañu joxante rendez-vous.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Nañ def ni Zarko defoon ak Fils de Balla.
Waaw, nañu joxante rendez-vous comme Reug Reug moom bëgg na ko te lancé na ko. Bu déggee ne ñoom Modou Lo nga fële di contact yi, ñu def ko ci fair play, mu dem takk ngembam wàcc fa, gars yi contact ak moom. Ndax wax ngeen ko léegi, équipe bi dañuy jël demante ay match amical, bëree seen biir foofu Zarko kii rek defoon nañ ko. Day tax kenn ku nekk nga xam sa morom dara, ndax mbër yaa ngi dem di mayante contact. Bu ñëwee nag ci côté performance pour niveau international, comme def wax na ko sànq, Reug Reug bokk na ci jamono ji ci lutteurs yi gën a ràññee ci àdduna bi. Moom Modou Lo, xam naa bés bu ñu doon bëree combat international lay doon. Waaye tamit bu ñu fàtte ne Modou Xarañ Lo à 2012, flambeau olympique UK 2012 da ko porté, di premier lutteur boo xam ne waaw mooy UK, Angleterre.
Ci Angleterre.
Loolu UK, United Kingdom,
UK moo la.
Waaw, moom may Angleterre.
comme ni nga ma ne United States, United Arab Emirates, United Nations, comme yooyu doon moo tax.
Waaw.
Non, anglophone nga, dama lay tooñ rek.
Non, du anglophone, UK mooy Angleterre ba léegi.
Non, yow laa wax, ma ne yow anglophone nga, dama lay tooñ rek.
Non, du ma anglophone, francophone la.
Yow anglophone nga.
Waaw, yaa ngi dégg?
Waaye bàyyi kii.
C'est que moom xam nga sànq wax na ay bay benn bayti si sëñ bi, waaye bayti bi jëfeewu ko. Sëñ bi bu ne dee leen di weerante.
Ah, dama lay tooñ quoi. Non, sama waay nga rek, mënu ma la ñàkk a tooñ nag.
Waa xaaral ma ñëw. Waaw, da nga may tooñ, sama xarit nga. Sëñ bi bu ne dee leen di weerante, buñ la yeeyee da ngay nangu, waaye li sëñ bi digle buñ la yeeyee da ngay siisu. Kon bul fi indi baytu sëñ bi ndax doo ko jëfee. Heure buñ la yeeyee
Ci werante.
ci weerante, li muy def mooy jàpp ci xuuru béy bi ne béy bu jigéen la.
Mais keroog man ak moom, mais keroog man ak moom ku yëg.
Moom loolu lay def.
Cey yàlla ji.
Moom loolu moom chaque jour ci loolu la sax.
Mais def ate ñu nag, def ate ñu def. Ah,
Parce que ni dañ koy bàyyi.
Nga ne
surtout Moussa ate nañu, ate na ma
Day jàpp
Du wànn baat de jëm.
kii nag ah.
ci xuuru béy bi ne béy bu jigéen la. Moom ci loolu la ne chaque jour. Te man nekkuma ci logique boobu.
Mais yow comme.
Yaa ngi dégg Lamine? Yaa ngi dégg? Kon yaakaar naa combat boobu loolu demande sociale la bu askan wi xaar.
Yàlla topp.
Waaye rek combat yooyu yëpp, Reug Reug Franc bokk na ci combat yoo xam ne fii ak 10 ans sunu kanam ak sunu ginnaaw ñu ngi ko waxtaanee.
combat yooyu. Mais 10 combats 10 victoires yi wax laa wax.
Non, loolu moom déggoo li ma la wax, comme li ci Boucar wax rek. Yaakaar naa Modou kuy contact ak Franc chaque jour 24 heures sur 24 ci mbër mu mel ni contact ak Ibou Ndiaye Obali, ñoom Mor Yekini, ay mbër yoo nga xam ne champion lañ ci ligue simple. Ah, kooku contact ak Reug Reug du problème. Li Boucar wax bëree nag ku ne mën nga daan sa morom. Waaye Modou Lo moom du Reug Reug sax. Jàpp naa ne bépp lutteur buy takk ngemb Sénégal munoo contact ak Modou Lo daan ko 10 fois. Loolu li ma gëm, lu ma gëm la. Ci contact munul ne.
Mënul nekk. Docteur, dégg nga wax ji, waaw.
Alaaji Lamine, man nag comme gars yi analyser nañ ko ci côté comme bëre, dama koy analyser man ci côté marketing ak business fi làmb jëm.
Am mel ni mbaal la sànni de.
Waaw, lu foofu la nag, fi làmb jëm la ñuy waxtaanee quoi. Mais quant à ay 10 combats 10 victoires, kooku moom jëm ca làmb ja di bàkku la, dañuy xaar ba ngay ñibbi suñu xool.
Waaw waaw.
Comprendre nga? Mais dama lay wax benn affaire nga dégg ko. Ñoom ñaari yooyu nga xam ne mooy Reug Reug ak Franc, kenn ku ci nekk ci combat yi nga jëm boo ci amee ndam, man pour man combinaison bi du ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar buñ muusee sax laa lay wax de.
Final lañu war a bëri.
Aha, ñoom ñaar dañoo war a ut xaalis ci làmb ba pare doogu bëri derby. Fi làmb toll nii, adversaire u Franc nekkul Reug Reug actuellement nii. At Franc bis bu génnoon ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, man pour man dafa war a dawale ji diggante Balla Gaye Siteu, foofu la xaalisam ne. Reug Reug xaalisam mi ngi ci diggante Modou Lo, Balla Gaye, côté yooyu, parce que ñoom dañoo war a def aller ba pare doog a daje ci seen biir ñoom ñaar. Mais buñ woyee dee bañ teel leen a boole nii actuellement, dina am ko dem am ko xaar, te loolu ñaar ñoom ñaar baaxul ci ñoom ci côté làmb. Moo tax buñ muusee dëgg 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 nañ yor coow li nii rek, mais nañ xam ne daje heure bi du seen avantage. Kon donc pour man Reug Reug bu amee ndam ci Boy Niang, il y a 80% de chance que mu bëreeg Modou Lo. Modou Lo sax moo koy bëgg. Parce que xamul tax ma wax la ko, Franc actuellement dafa yor benn position boo xamante ni biir parcelle, Modou Lo dafa gëm ne que kii moom mooy nekk successeur am. Lu parcelle mosoon a ñàkk moom lañ am jamono jii, te Franc ci dernier 3 ans yi lay doog a fël. Modou xam ne war naa mën a am leet naa boo xamante ni su ma tekkee sama ngemb parcelle dinañ mën a compter ci moom pour di dem. Kon nag duñ ko teel a exposé à des dangers, te Franc bëri grand yi moo gën a yomb ci moom que mu bëri Reug Reug. Maanaam Franc tey jii pour mu daan Eumeu Sène, daan Balla Gaye, daan Siteu moo gën a yomb pour mu daan Reug Reug. Dama la koy wax fii nga di ko dégg, parce que Reug Reug est redoutable, te bis bu demoon bay bëri jëg Reug Reug, maanaam dina indaale nombre de défaites yi ko Reug Reug di tuddal ci seen diggante ñoom ñaar. Te devant Reug Reug, Modou Lo est beaucoup plus redoutable que Franc. Maanaam Modou Lo daan Reug Reug moo gën a yomb que Franc daan Reug Reug, parce que Reug Reug il faut nga am benn agressivité boo xamante ni di nga ko indil pour mën ko.